Internet yu Dakar Live, xam ngeen stade la nu jóge, arène nationale, ngeen gis combat bu Papa Boy Djiné ak ki nga xam ne mooy Jokkel. Gis ngeen ni làmb ji demee, ñëpp darati seen gémmiñ, mbokk yi, kenn xamul lu xew. Papa ay kombaam doo comprendre, day bëre ba pare, ñun reporter yi sax dañuy luum, ndax bu ñëwee état bi muy indi ci stade bi, mbooloo bi muy indi, vraiment ñun ay niti làmb lan, dinañ xam ne indi na état, mais bu duggee ci géew bi day mel ni nekkatul Papa bi ñu xamoon, doo comprendre. Ñi ngi këram, day mel ni dañuy rocc ci siru bi mu indaale woon, doo kenn xamul. Mais nag dañ ko delloo ci loxoy Yàlla, comme ni ñu koy waxee toujours. Ñi ngi ak ëmma nag, moom booy Papa Boy Djiné la, ci kër gi la dëkk, xam na am na lu mu ci mën a wax. Mais rakk, ñi ngi lay nuyu di la wax ne di courage, ngeen muñ te xam ne Yàlla moo dogal lool.
Ñoo ngi lay fay. Waaw, di xam rek lu ne lu am lu ne rek Yàlla la quoi. Mais am na fu nit di toll, Yàlla am na fu nit di toll quoi. Du day ñëw rek di may nit, di may nit, di may nit lu bon quoi. Surtout maag nit koo xamante ni bu génnee ñëpp topp ko, ay xale, ay mag, ay ku ne di ñaanal Papa Boy Djiné ci ay làmbam. Papa Boy Djiné day entraîné ba sonn, day fere ci ay làmbam. Kuy bàyyi jabaram nu mu jongomaa, bàyyi ko këram, dem ba ay voyage fu ne mu dem fa ndax làmbam. Kooku làmb jaral na ko. Mais am na loo xam dafa dépassé làmb, wala dafa am beneen Yàlla buy maye bu dul Yàlla bi ñu sàq ñun. Mais Papa dafa mal placé, moom yenn yi mënu koo wax quoi.
Daa am lu mu war a wax.
Waaw, non, am na lu mu war a wax, mais moom du wax. Moom nitu Yàlla la, moom yooyu garaawul quoi.
Lan la, lan moo xew?
Non, xam nga rek ay détails, da ngay dem fenn ñu ne la diw def na lii, da ngay dem toog ñu ne la diw, diw, diw ak diw ñoo la yóbbu fii ak fii ak fii, def la lii. Du benn yoon, du ñaar yoon. Papa depuis troisième combat am laa toog, moom li may wax ni moom xam noo ko, man xam naa ko, man ak sama magu yaay. Ñu ne ñu Papa liñ ko def fii lañ ko def, su ko dindiwul du dem fenn ci làmb, day sonn rek.
Ah bon?
Waaw, def na ci lu ne. Papa lu ne la daj ci làmb, dem na ci fu ne. Papa bi muy njëkk a bëre 17 bolok la jënd, di dem di dem, nit ñi dañuy yokk, nit ñi dañuy yokk, ba tey làmb ji 10 bolok la ñu jënd. Fii dafa jeex ticket ba gars yi demaat stade di jënd ticket ci ku teg la 4 défaites. Kon gars yi toppewuñ ko ay ndam, xam nañ moom li nekk ci moom. Mais bu ñuy génn Papa Boy Djiné lay nekk, mais bu ñu demee ba yegg ci biir géew nekkatu Papa Boy Djiné. Waaw, moom ci boppam, moom ci boppam, yow moom bu daanoo, moom moo lay woo di la moral, di la may moral, naan la noo gëmal Yàlla, lii Yàlla la. Am na foo xam ne Yàlla mel noonu quoi. Ñun ay nit lañ quoi, xam nañ duñu ay dof. Papa day dem toog ñu ne ko diw ak diw ak diw ñoo la def lii ak lii ak lii ak lii.
Mais loolu mu xam ko tamit di ko bërewaale, est-ce que jotul mu fexe bu nu mu deñe door a bëre tamit?
Waaw.
Bu fekkee wax nan la ne la diw ak diw ak diw, te comme li olof di wax, lu loxo def loxo mën na koo dindi, est-ce que jotul kon mu jug ci boppam ba pare door a duggaat ci làmb ji?
Xam nga tey li may wax rek, Papa fu ñuy ñaanloo ci Sénégal rek, fu war a nit war a amee ndam, Papa dem na fa. Papa da ngay gis mbër bu mënta fay sëriñ 100 000, Papa da lay fay moom rek, yow rek 900 000. Papa day fere ci làmb 7 millions te du daan. Foofu làmb nekkatu fa. Am na nag li muy wax chaque jour, yàq yeggul ci wërsëg. Waaw, mais wërsëgam da ko doon gënal mu amee ko ci làmb. Waaw, mais moom dafa doyloo Yàlla. Li muy wax chaque jour rek, bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. Mais moom li ko buur waxoon rek, Papa moo wax ñi lay yàqal, mu ne ko bul wax, parce que niñ may daanee, boo indi woon jigéen sax du daanoo noonu. Papa Boy Djiné, demal seetaan làmbam ba làmbam nga gis ñu dóor ko wala ñu jàpp ko bëreeg moom daan ko, demal nga seetaan ko. Boo ko gisee ngeen di ma vidéo bi, loo ma laaj ma jox la ko. Tey Jokkel bi daan Papa Boy Djiné, boo demee nga ne ko noo daane Papa Boy Djiné, xaw ma ko la lay wax, parce que du Papa Boy Djiné moo doon bëre.
Bon, léegi lu ngeen koy conseil, il est temps jotul xanaa mu bàyyi ngeen mën a noppalu, yéen ñi ko jege te bu nga amee defet ngeen am lu leen naqari, wala ba tey day des di nekk ci làmb ji?
Waaw, loolu moom décision am la quoi, loolu ñun mënuñu see wax. Mais Papa bu doon rig bi sax ñun dañ koy supporter quoi, parce que ñun ànd ñoo moom ndax ay ndam wala ay défaite, Yàlla moo ñu boole ak moom. Li Thione Seck di wax rek, Ñoo bokk juddu géej waaye bokkuñu cafin. Da ngay bokk ak nit sax, Papa Boy Djiné gënal la kooku parce que li muy sekk ak yow la. Waaw, ñun Papa nag dañuy ànd ak moom ci ngor ak fulla ak fayda ak jom. Papa koy xas làmb nga koy xasee, mais bu en dehors làmb moo leen gën a diiñ, moo leen ëpp fulla. Papa bu dul làmb doo ko gis ci télé, bu dul làmb doo ko gis muy taxawaalu ci mbedd, bu taxee suuf làmb la.
Mais Mbaye, man bëgg naa mu leeral benn point bu am solo. Dafa ne Papa dafa am ñu koy yàqal, te ñu koy yàqal.
Tudd na leen.
Daanaka sax am na ñoom ñu ci xam. Ñan la ak ndax dañ ko jege wala ndax dañ ko
Parce que problème bi foofu li muy posé mooy maas boo xasee junj rek taxal nga ñu bari.
Non, dëgg la.
Waaw, boo xasee wax nan ma rek ñi ko jege ñëpp kenn setut moo tax.
Non, xam nga tey moom nday mbili gi moom du ma permettre yenn yi ma koy wax quoi, parce que moom dafa bëgg lu rafet. Xam na leen bu baax. Waaye non, xam nga rek. Billaay wallaay.
Ñaata nit lañ? Benn, ñaar, ñett?
Non, du benn du ñaar moom.
Ah bon?
Waaw, loolu moom
ay mbër lën wala ay xarit wala jege ñaale wala.
Non, déggoo Déggoon lax ay mbokku mbërëm, man ëmma maa wax loolu.
Ay mbokku mbërëm.
Ay mbokku mbërëm, man ëmma maa wax loolu. Waaw, déggoo lu ma la wax. Non, ay déggoo lu ma la wax. Papa bëri na li ma lay wax nii, Papa bëri na mbër bu mag woo sëriñ ne ko fexeel Papa Boy Djiné bu mu daan.
Mbër woo sëriñ.
Waaw, ba boox jooju yeggaat ci Papa Boy Djiné. Lamb bi bii passé.
Bu mujj bi.
Waaw, ba wax ji yeggaat ci Papa Boy Djiné. Loolu xoolal nu mu ñaawee. Loolu xoolal nit ku ko sañ ba koy def. Am na loo xamante tamit bu la ko nit mayee yow sax waroo ko nangu. Papa tey ñun bu ñu joxoon autorisation loolu du yegg fii.
Pour ngeen dénoncer ko.
Pour ñu dénoncer ko ñun loolu du yegg fii. Mais ki ko def lii moom da leen leen bu ñu ko joxoon paaxa ne ko royal Papa kenn la tëj police, kooku rey na ko bu yàgg. Ndax lii toroxal nit la, lii toroxal nit la quoi lii.
Est-ce que tamit jotul il est temps ci ku lay toroxalit nga xam ne man ku ma nar a toroxal ma toroxal la, bu fekkee yaa may xañ, ah man su doon mën a mu wóor ma ne kii moo may xañ dinaa génn dénoncer ko ba ñëpp xam.
Yàq yeggul ci wërsëg. Papa Boy Djiné ñoom ñi ngi koy xañ làmb, mais mi ngi teddee feneen.
Ah bien sûr.
Waaw, ñoom ñi koy yàqal kenn tabaxu ci kër. Papa Boy Djiné këram 13 millions la ci def. Waaw, ñoom fu ñuy dem fu ñu ànd ak moom day fay, kenn du ko yóbbaale. Fu mu bëgg a dem dem fa, bu ko neexoon tey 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 du fanaan dëkk bu ko neex mu dem tukki, mais bëggul Moodu Moodu làmb la bëgg. Waaw, mais nag mooy loolu quoi, yàlla baax na. Non, noonu la làmb, noonu la. Est-ce que mooy loolu.
Say mbokk supporter ñenn ñi nga
Parce que ji wax ji bari na kenn, surtout stade ba booy jaar fii ku nekk lu nekk nga di ko wax te comme waaw nan gisee ne dogalu yàlla la. Bu ëllëgee bu amee combat it ngeen ànd ak moom ñëw soutenir ko.
Non, du weesu du ndogalu yàlla, ndax yàlla boo yàqee nit mu dal ko dafa fekk mu neex ko moom. Waaw, mais lépp ñu koy sante yàlla rek. Mais ñi supporté Papa Boy Djiné supporté wuñ ko ndax ndam de neexul rek ñu ñëw. Waaw, dañ ko topp bu yàgg, ngor moo tax ñu topp ko ak jàmbaar ak mun a jàpp nit. Ñun loolu lañ toppee Papa Boy Djiné, toppee wuñ ko dara. Mu ngi sant yàlla nag moom bu baax. Waaw, tey nag yàlla mënoon na ko may ndam mu dee wala keneen dee, mais ñi ngi sant yàlla quoi. Waaw, yàlla baax na daal. Waaw, mooy loolu.
Def ci ay ténxam Jokkel toppandoo ko. Papa lewtoo nanu ña ngay demee wet. Jokkel moo ñu wan ginnaaw, Madji Madji la nu jàkkaar lool mooy Papa Boy Djiné.
Boo jàngee wolof may boo déggee wolof la nàmpal may.
Ah, lu gaa yi wax. Waaw waaw, Madji Madji mooy Papa Boy Djiné, ma ngay arrière, ma ngay arrière mel ni lu ko ragal. Stratégie la comme da daan ñëw di songe, tey dafa arrière. Tey dafa jël taam rek arrière ne teg. Papa Boy Djiné songagul, xeexagul, mi ngi arrière rek, Jokkel topp ko. Mais nag Jokkel pied gauche la ko tegal, maanaam la tànkub càmmoñ la ko tegal.
Papa moom it tànkub càmmoñ la ko tegal.
Eh Mbaye.
Waaw.
Calcul man, lamb ji warul bëri calcul.
Ah, mais nag faaw mu am calcul.
Calcul dafa bëri.
Xam nga lu tax? Boo calculul, ku juum sa morom daan la ba ñibbi.
Ah, lu may wax rek, lamb ji dañ ko calculer ba match nul ñëwaat.
Ah, yaakaaruma ko nag.
Ah.
Papa mi ngi arrière rek. Papa Boy Djiné mi ngi arrière.
Door na benn bu dal, Mbaye.
Def na benn remise.
Waaw, door na de.
Bëggul a génn saako yi moo tax. Bëggut a génn saako yi. Arbitre bi àtte na làmb ji, newoon ñëwaat leen ci digg géew bi. Combat bi du yomb ci ñoom ñaar. Ma nga leen di dànkaafu, sifle waat na. Madji Madji numéro 2, Jokkel. Jokkel moo nu wan ginnaaw, Papa Boy Djiné ngeen jàkkaar lool. Ndeysaan, supporteram yëpp a ngi jug taxaw. Papa kenn mënu la toog. Stade bi nag moo ko feesal, wax dëgg Yàlla. Supporteram yëpp a ngi jug taxaw, kenn mënul toog. Méb na taxaw. Jokkel méb taxaw. Ñoom ñaar daa mel ni avertissement day am. Avertissement day am. Waaw. Papa Boy Djiné la ni avertir ndax mooy arrière. Ah waaw, mooy arrière. Ah, daa mel ni nag samp na. Papa samp na, dëggal boppam. Waa, lii lan la? Ah, mais lii lan la?
Mbaye, lii arrangé wul Papa.
Déedéet, déedéet.
Arrangé wul Papa.
Déedéet. Papa Boy Djiné lum def nii? Ndengeñ na di door ci famb yi. Waaye oh, cong mi neexuma de. Xawma luy xew, waaye cong mi neexuma. Waaw, ni songe dafa yomb torop. Ah.
Dafa mel ni bañoon encaissé moo tax.
Waaw, cong mi neexuma. Lamb ji xeex la woon, samp dëggal sa bopp. Xeex la woon, samp dëggal sa bopp. Xeex la woon, samp dëggal sa bopp, waaye ndengeñ na moo avantage jàpp ngi. Waaye Jokkel daa mën a bëre.
Dafa mel ni Papa loolu la fàtte ci Jokkel.
Jokkel daa mën a bëre.
Dafa mel ni loolu la fàtte ci Jokkel.
Ah, bu xoolee bu nii may lii may gis Jokkel di dugal ay loxoom, pour lan la?
Te Mbaye, bul fàtte ne Jokkel indi na doole de.
Bien sûr. Ah, Jokkel na ci état. Fàqat laay ragal. Jokkel ni mu téye nii mbagg yi, fàqet laay ragal, fàqet.
Damay ragal Jokkel daan Papa comme ni ko saa waay daan.
Ah, fàqet laay ragal de.
Nandi Fall noonu la daane Papa.
Ah, moom laay ragal, fàqet laay ragal.
Damay ragal ñu daanaat ko comme Nandi Fall ni mu ko daane.
Ah, wóorul, wóorul, wóorul. Waaye nag li tax mu song, xëy na am na fu mu ko teg. Li tax mu song ndengeñ am na fu mu ko teg. Waaye daal ak lu mën a xew, cong mi daal yomb na. Papa lu muy tante, Djiné lu muy tante. Ah, ñorut, teq mi ñorul, teq mi ñorul.
Position bu Papa taxawee moo baaxul.
Waaw, baaxul. Lii Lii doo bëre dara.
moom damay génn ci lii.
Pied gauche bi mu ko tegal la. Pied gauche bi mu ko tegal la. Ñi ngi ne tekk ñoom ñaar, kenn ku nekk am na loo bëgg.
Kenn ku ne am na loo bëgg. Arbitre, bàyyil ñu bëre, bul àtte. Papa Boy Djiné, Madji Madji numéro 2, Jokkel. Mais Papa moom moo ndengeñ ba pare bërewul, looloo ma jaaxal. Ah, moo ndengeñ ba pare bërewul, te boo ndengeñee am nga avantage su dugal sa ñaari loxo ci ngemb li. Comprendre ma lu mu bëgg. Jokkel jàppul fenn, ci sengoor yi rek la jàpp. Waaw, ci sengoor yi rek la jàpp. Papa Boy Djiné, Jokkel. Papa lu muy jéem? Papa lu muy jéem? Da koo bëgg a bëreloo, juumloo ko, mais bu ko bëggoon a juumloo da koy xeexloo. Bu ñëwoon samp indi xeex la koy juumloo. Waa ndengeñ na, ana daw taf kal sigeeg moom kal. Ah, kii jàppul fenn.
Bay bu yàggee ñu nelaw ci stade bi de.
Ah, daa metti, wax daa metti.
Yàgg de.
Wax daa metti. Lamb ji wartoon a egsi fii pour man, waaye nag mën nañu comprendre ndeysaan ñoom ñaar fi ñu jóge, duñ ñëw tayle seen làmb. Ah, duñ ñëw tayle seen làmb. Dëgg la de. Mu ne sengoor yi bëriwul njariñ, ma ne ko dëgg la de, sengoor yi ñuy takk. Xam nga nag Jokkel mbërum séeréer la, Fatick la jóge, moo taxoon Papa xeex bi la waroon a indi. Jokkel mbërum séeréer la, Fatick la jóge, moo tax Papa xeex bi la waroon a favoriser. Daa waroon a ñëw samp li naan fetal jaar xeex ak moom. Temps bi jeex na, temps bi jeex na, 15 minutes dañuy mi-temps, xaw ma 10 minutes, 10 minutes yu njëkk yi jeex na. Ne Jokkel songo waat na, ni nuy songo moo ma naqari, ni nuy songo moo ma neexul dara.
Bay bi niroo na lu gaaw.
Ah, ni nuy songo moo ma neexul. Buñ songo nii jàppante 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 ba temps bi jeexaat ñu siggi loolu.
May action dina am ci Leewtoo bi.
Yaakaar nga ko?
Waaw, gëm naa ko.
Ah, ay ca Jokkel. Oh Papa, sigil takk sànq erreur boobu mu def moo tax mbëre faaw ngay ñaaw njort.
May bu dee ci Leewtoo, Papa ni mu mun a daanee Jokkel mooy nax ko.
Moom laa lay wax nii.
Nax ko rek la ko mun a daanee.
Mais nax bi du da ngay sëgg rek te faaw nga bëreloo ko.
Boo ko bëreloo ko.
Boo ko bëggee nax.
Waaw.
Da nga koy bëreloo. Dugg génn, dugg génn.
Cokkaas demee nii dugg génn. Mais bëgg a jàpp rek taxaw. Ah, boo bëggee jàpp rek taxaw doo jëlee ndam. Waa ci nii ngay cokkaas daw dóor dugg génn cokkaas. Gis nga Modou Lo ni muy def. Ah, sëgg rëpp dugg génn cokkaas. Faaw nga bëreloo sa adversaire pour juumloo ko. Deux avertissement Papa, benn avertissement Jokkel.
Yeggee ci final bi ñu jox Jokkel ndam.
Ah, bien sûr, ndax moo ëppale. Cong yee yomb torop.
Song yi ni mu yombee moo tax internet bi di laajte ndax lii mbaa du comme.
Ah, mais dafa yomb. Lii nii mel ni bëre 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 simple.
Waaw.
Bëre door la.
Te warul woon demee noonu, Mbaye.
Bëre xeex, bëre door. Da ngay door wut buntu. Mën a sonal sa adversaire.
Loolu dëgg la.
Ah, baax na daal. Kenn ku nekk jàpp nga sa benn loxo ci ngemb. Ba tey ñi ngi sëgg, kenn ku ne téye. Kenn xamagul luy xew. Kenn xamagul luy xew. Papa Boy Djiné, Jokkel. Papa Boy Djiné, Jokkel. Ah, doorante bi du ci sëgg bi. Doorante bi jàkkaarloo la jiyaar. Kurpañ ñi dal nga nax ko daan ko, loolu moo doonoon bëre bi ci ñoom ñaar ñëpp. Arbitre, luy xew? Xanaa du joxe waat avertissement.
Daan Mbaye.
Ah.
Papa soxla na victoire.
Ah, mais bien sûr. Na bëre.
Am na trois avertissement.
Papa trois avertissement, Jokkel deux. Papa moo am pour bëre kon pour jeexal lamb ji.
Mu war a jeexal lamb ji. Avertissement yi gën a yokk.
Ah, ni ñuy bëree. Papa du xeex. Wala waaw du xeex. Dooral. Lamb ji door la, waaw, lamb ji xeex la. Lamb ji non la non, lamb ji xeex la. Lamb ji xeex la, waaw, xeex la. Lamb ji lay la.
Oh, Jokkel daan na.
La